Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan na wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Kii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, bokk ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Serigne Touba feeñal mbir moo xam ni musta feeñ ci ñoñ islam, muy ak Baye Fall. Kër gi mu feeñ mi kër Serigne Touba, Baye Fall googu wëlbatiku ci maqaama, nuyuwaat njabootu Serigne Touba gépp, ñu wan ko ginnaaw, bank seeni loxo. Njambe borom daaru moom rek moo ko tàllal loxo te moo ko dalal. Waaye ana lan mooy Baye Fall? Ñu ne mooy ku julliwut, mooy ki woorut, mooy ki nattu azaka, mooy ki joxewul murum koor. Kooku ki wax loolu daa riire Baye Fall. Ki ne Baye Fall du julli, kooku daa riire Baye Fall. Waaye julli gi nga xam ne dalay delloo ci Yàlla, Baye Fall fi julli googu la sax. Ku nekkagul si julli googu nag, ak foo mën a nekk, dëppal dellu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Dëppal nga dellu ci sa borom, nga jébbalu ci moom. Boo jébbalu ci moom nag, bokk ci ña nga xam ni ñoom dañuy julli ngir dellu, waaye duñ julli rek ngir julli. Julli ngir dellu ci Yàlla, Yàlla moo ko wax: aqimi salaat li zikri. Taxawal leen julli ngir dellu ci Yàlla, taxawal leen julli ngir fàttaliku Yàlla. Ki nga xam ni nag dafa dellu toog foofu te jugu fa, kooku moom jugut ci julli. Te suñu borom moo ko wax: aqimi salaata li zikri. Taxawal leen julli ci li neex a dégg ngir ngeen fàttaliku ma. Taxawal leen julli ngir ngeen fàttaliku ma. Ki nga xam ne dellu ci Yàlla te jugut ci Yàlla, kooku fàttewul Yàlla, kooku jugut ci julli. Kon Baye Fall mi ngi feeñ ci kër Serigne Touba, doonoon jenn jëmm joo xam ni baay yi bëri woon nañ fa, waaye santam wa rekk ci jugoon. Kon ca la mu nekkoon moo tax mooy li Baye Ndiour wax. La doon tànkam moom Cheikh Ibra kër Serigne Touba, la ko boole woon nag Serigne Touba, loolee mooy lan? Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Serigne Bassirou Mbacké, da nga ko fa fekk. Moom Cheikh Ibra, ca bis ba nga xam ni daje naag Serigne Touba Xaadimu Rasuul, riwaay yi nag bëri nañ ci lool, waaye Cheikh Moussa Ka bind na ci. Waaye kàddu yi nag diggante Cheikh Ibra la ak doomi Serigne Touba. Mu ne awalu ma axatu a Cheikh radiyallahu anhu min al ahdi wal bayati. Keroog ba mu dajee ak Serigne Touba ci bisub déxal ba, ci 20 fan ci weeru koor, ci bisub dibéer, Cheikh Aliou Cissé waxtaan na ci sànq ci biir diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, fi Cheikh Ibra jaar ba muy egg si Serigne Touba, ci gàttal, ci diggante maam Matar Touré ba ci Adama Gueye, ba keroog mu ñëw ci Serigne Touba. Waaye daal bi mu gisee Serigne Touba, la mu wax mooy: qultu lahu inni lam yaxrujni min bayti ila talabi seexin muslim.
Dara taxu maa génn sama kër lu dul di seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale. Sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa àggale, mën maa àggale mooy ki am ndigal, ndigal lan bi is ni xaas. Àgg ci Yàlla taxut mu mën a àggale jaam ci Yàlla, waaye Sëriñ Tuubaa dafa àggoon ci Yàlla, am ndigalu àggale jaam ci Yàlla. Dafa am ñaari muxaddam, muxaddam ñaar ci am. Xaddamahoo jiital na ko, lan moo ko jiital? Al xirtaas mooy këyit yi, wala xalam ak big yi. Mooy kan? Ki nga xam ne ko tampol foo jox ko ne ko muxaddaman la, seexal nañ la. Am beneen muxaddam, xaddamahoo jiital na ko inaayatu rabbi yi, mooy pay suñu borom subhaanahu wa taala. Ki pay suñu borom subhaanahu wa taala seexal jox ndigal, kookee moo mën a àggale jaam ci Yàlla. Cheikh Iman Cissé, loolu lañu gis sa jëmm ji, loolu la ñuy dégg say kàddu. Kon àgg ci Yàlla te mën a àggale jaam ci Yàlla mooy ki àgg ci Yàlla ba am ndigalu xaas. Ndigalu xaas du ndigalu nit, ndigalu xaas du ndigalu nit. Bay borom bi moo lay jox ndigal nga mën a àggale jaam ci Yàlla. Moo tax kon bu ñu nee baatub laa ilaha illallah, ñu ne Cheikh Moussa moom la joxe, te borom daa dafa wax li ma leen jox ku ko yor, li ma leen jox gën la mu yor, li ma leen yor ku ko yor, li ngeen yor a gën la mu yor, muy laa ilaha illallah. Kon li Cheikh bi wax faaw ñu téewaat takkaat laxasaay, takk bu dëgër. Laxasaay nag takku ci dëgg rek la, laxasu ci dëgg, laxasu ci dëgg mooy laxasaay. Kon Cheikh Moussa li ñu jox mooy baatub laa ilaha illallah. Ñu ne mani donte sama kàddu nag tekkiwul dara, kàddu Yàlla rek bu ko dee boo dee wax kàddu Yàlla wartoo wax mani sax, kon maa ngi jégalu ci mani gi. Kon salaatul fatiha àggalewul kenn ci Yàlla, salaatu ala nabi àggalewul kenn ci Yàlla, jàng alquran wàcce ko ay junni junni yoon àggalewul kenn ci Yàlla. Li tax feeñ na ci ma ñaaw si la ak Serigne Touba tas na daaraam fekki Bàmba ne ko ñaag ma. Te li tax ñu ne lu dul laa ilaaha illa àggalewul kenn ci Yàlla, azikru miftaahu li baabil xadara, Ibnu Arab moo ko wax. Baatu laa ilaaha illallah mooy caabi gi ubbi buntu xadara bi. Kon baatu laa ilaaha illallah mooy àggale jaam ci Yàlla, ndax kat dàq la ak saxal. Looy dàq mooy kiiraay dox sa diggante sa borom. Kon bu dul baatu laa ilaaha illallah naaf yu nekku ca. Te laa ilaaha illallah tan fii an kullu siwa, an kullu ma siwa la, lu dul Yàlla li nga fi mën a jële mooy laa ilaaha illallah. Kon ki jëm ci Yàlla ci baatu laa ilaaha illallah la war a war nag ak ndigal la. Ndigal li mooy ak am ndigal la, mooy ndigalu xaas boobu ñu wax. Moo tax sax danañu dab ñu ne laa ilaaha illa àggalu kenn ci Yàlla. Lañ ca namm mooy ndigal rek, ndax Yàlla moo wax ne nga woote jëme ci Yàlla waaye ci ndigal. Kon ndigal mooy pays bi, waaye lu dul ndigal du pays bi. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax moom rek moo doon taalibe Serigne Touba? Ñaata Cheikh la Serigne Touba seexal? Kon kan la Yàlla jox ndigal? Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la Yàlla jox ndigal. Waaye ndigal lay yàgg ca Aadama, qala ahbita minha jami'an ba'dukum li ba'din fa imma yatiyannakum minni hudan. Ndigal laa ngooga.
Dëgg la sax.
Adama ba ñu Yàlla wàccee ñun, Adama ak Awa, wàcc leen ngeen dem ci àdduna, yeewu seeni sët ak yeneen seeni njaboot ak seeni sët. Dama leen ngeen wàcc dem àdduna, yow ak sa njaboot ak seen sët. Fa immaa yatiyannakum minni hudan fa man tabaa hudaya fa laa yudillu wala yasqa. Ñun ñëpp ci lañ wàcc nag.
Cheikh Moussa ne am na leer gu tukkee ci man Yàlla dikkal leen. Boo ko waxee dañ naan la Alxuraan la, dëgg la, waaye pour ñu dimbali jaam yi yàgg nañu jàng Alxuraan. Buñ ko waxee ñu ne yonent bi la, dëgg la, waaye yonent bi kan la ak lan mooy yonent bi? Cheikh Moussa yàggul di te yeggoon nañ fi, nekkoon nañ fi ñu réere Yàlla, nekkoon nañ fi réere leer googu. Mu ne ku topp leer googu nag, leer gi tukkee ci man Yàlla dikkal leen, képp koo xam topp na ko doo sànku te doo réer. Waaye nag wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Waaye nag képp koo xam ni du mooy na ma man Yàlla, du mooy na leer ko. Ku du mooy Cheikh Moussa du mooy na Yàlla, ku du mooy Cheikh Moussa du mooy na Yàlla. Mu ne bala ngaa dee dund gu xat, dund gu métti ngay dund, te booy dekk da ngay dekk wala gumba naan Yàlla li tax man ma doon gis ci àdduna tey nga def ma may gumba, nga fag ma may gumba. Lu mu lay wax, yaa du mooy woon, yaa sàggane woon Cheikh Moussa, yaa sàggane woon Yàlla, yaa sàggane woon Cheikh Moussa. Cheikh Moussa dafa Yàlla, bu ñu wax sax ñaar day am, bu ñu nee Cheikh Moussa ak Yàlla, waaye bu ñu nee Cheikh Moussa Yàlla lañ ci nam, bu ñu nee Yàlla Cheikh Moussa lañ ci nam, ci kii dégg na waaw. Kon borom daaru ku ko du mooy Yàlla du mooy say mbir, ndax leer gi Yàlla doon wax ci jamono jii mooy Cheikh Moussa te dëkk na. Leer gi Cheikh Moussa Yàlla doon topp loo, leer googu mooy Cheikh Moussa, ku ko topp topp Yàlla, ku ko war ginnaaw war ginnaaw Yàlla, te ku ko war ginnaaw ku sàggan sàggan Yàlla sàgganee say mbir. Kon nag wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu qabla an ya'tiya al-azaabu wala tunziruna. Ki dëpp leen ngeen dellu, dëpp leen ngeen jébbalu ci borom daaru balaa mbugalum Yàlla dal seen kaw, ndax jamono jii njambee solution bi, njambee solution bi. Li tax maqaam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan doxal, Yàlla ne ko kaafatan li naas, bawul kenn. Maqaam boobu la njambe borom daaru indi, maqaam boobu la njambe borom daaru doxal. Képp koo xam ni uy si nga Cheikh Moussa si njambe borom daaru, sa àjjana leer na. Mooy li nga wax sànq, njambe day xaalam yëpp njabootam lañ, moo tax yittee mooy ñëpp mucc. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar. Te njambe xaalam yëpp njabootum njambe la. Yàlla ne boo muccoo, boo fegoo, na nga fegal sa ñoñ. Kon Cheikh Elimane dimbali nga ñu si sa Yàlla fan yi gudd. Baye Ndiour yokk nga ñu fit, ndax Baye Fall dafa doon loo xam ni yàgg nañ koo soofantal ci kër borom daaru, yàgg koo tuuti ci kër borom daaru, waaye du lu tuuti, wallahi asim du lu tuuti. Xanaa ki ko yëgut, xanaa ku ko yëgut, ndax ñett fi am: leb, ñaan ak jënd. Ku dem ci bitig bi di leb mën ngaa am, mën ngaa ñàkk. Ku dem ci bitig bi nag di ñaan mën ngaa am, mën ngaa ñàkk. Waaye ku yor sa njëg di jënd te marché ji nekk fa nga koy yóbbu. Mooy Baye Fall. Njàmbe fi mu ñu woo, fi mu ñu woo mooy ci gis Yàlla, muy baat bu diis. Gis Yàlla, gis Yàlla nag ci Yàlla lañ koy gisee. Gis Yàlla ci Yàlla rek la mën a doon. Njàmbe daf ñu dimbali, ñu fekkoon fi ñu naan gis Yàlla, gis naa Yàlla ci garab gi, dañ ko doon dégg. Gis naa Yàlla ci mbaam bi, dañ ko doon dégg. Gis naa Yàlla ci xaj bi, gis naa Yàlla ci fas bi, gis naa Yàlla ci asamaan, gis naa Yàlla ci suuf, dañ ko doon dégg. Njàmbe moo dindi loolu. Njàmbe moo ne laa ilaha illa allahu, laa day dàq, ilaa day joxeñ, allahu day saxal. Kon garab naka la Yàlla xaje ci garab? Sëñ Tuubaa lu mu wax? Yàlla du matière, Yàlla sosuwut, du mbindeef, newul ci kaw, newul ci suuf, dara mënu ko wër, amul kum nuru boo gisee gis Yàlla, amul ma bara, amul place. Lu mu la bëgg a wax kay dara newul Yàlla, laa ilaaha illa Allah. Waaye ndax léegi nag nit ñi bëggoon ne Yàlla lañ ko gis ci garab gi, bokkaale amut.
Yàlla xajut ci garab bañ koy gis ci garab. Laa ilaha illallahu. Bañ ñëwee ñu wër jëmm ji, topp garab bi, dañoo dem ba ñu gisee jëmm ji suuf, garab gi réer nañu. Ba gisee jëmm ji xar ma réer nañu. Ba gisee jëmm ji asamaan réer nañu. Ba gisee jëmm ji suuf réer nañu. Ba gisee ngelaw, ba gisee jëmm ji ngelaw réer nañu. Ba gisee Yàlla mbindeef fi fàddu nañ. Yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azim wa sirrin yu baati. Kon Yàlla ak dara mu fi nekkee. Foofu la Cheikh Ibra rawee gaa yi. Danañ nangu nag, danañ nangu ci maqaama yi ba tey ki taxaw ci laa ilaha illa anta, dañ ko koy nangul. Moom ma nga fa, Yàllaa nga fa, ñaara nga fa. Dañ ko koy nangul, dëgg la, ndax ci dox la nekk. Waaye dana dem nag ba àgg ci laa ilaha illa ana. Ki àgg ci laa ilaha illa ana, foofu la ñaar newutu fa, kenn fa nekk. Kenn kooku di wax fu ko neex waxee, maanaam bu ko neex waxee moo koy waxee rek. Wante nag fa ñu njàmmee woo moom, foofu moom texe rek la. Foofu lañu demee borom daaru woo. May wax ni wax ji muy Macky Sall, muy Barack Obama, maanaam mboolem président yi, buñ leen woowoon avant ñu toog ci seen siège yi, tegal leen wilaayatu, tegal leen siège président, ñu wan ginnaaw président topp wilaayatu. Kon ñun ñu si nekk ñu war a def. Ni ñu gindee ci Yàlla, buñ tegoon président Macky Sall wala keneen ak keneen, gindi leen ci Yàlla, lu jiitu ñu toog ci siège bi, wàcc siège boobu. Kon wilaayatu bokk du moroomu président ak président bu mën a doon nag. Te laa ilaha illallah mooy wilaaya. Ah, hakk sa waaw. Te duñ te nag kenn ku ci toog bëgg a sax. Dafa am luy réere, moo tax président yi bëgg ñoo wàcc. Li ñu réere tax, waaye buñ ko xamoon duñ bëgg a toog bay wàcc. Njàmbey solution du keneen, du keneen, Njàmbey solution. Ba tey réew mi, Macky bu bëggee li mu bëgg mu yomb, dina ñëw daaru. Macky Sall bu bëggee li muy ut yomb ko, bu bëggee Sénégal defaru ni mu ko bëggee, dana ñëw daaru. Wallahi azim, billahi wallahi. Ci suñu bopp lañ ko xamee, suñu bopp fañ toog dañ toog xam ni gars yi soxla nañ borom daaru. Billahi wallahi, soxla nañ borom daaru, parce que mooy solution. Bu ñu bëggee defar, faaw ñu jaxasoo moom. Ku dul borom daaru jaxasoo na ak yow, ku dul borom daaru jaxasoo na ak yow. Waaye borom daaru lañ jaxasoogul, te bu ñu jaxasoo ak moom, liñ bëgg am ko. Kon laa ilaha illallah lii baabul wilaya, buntu wilaya. Laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa wax nañu ne li annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul hawaaya. Kon kii tudd baatub laa ilaha illallah, kooku moo samp wilaya. Képp ku bàyyi tudd laa ilaha illallah, kooku moo nekk ci day day bew réer. Li ñu boole Njàmbe mooy li jaam yi réere, mooy diggante sëriñ ak taalibe. Diggante sëriñ ak taalibe moo ñu booleeg Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Yàlla moo ñu wax ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi al wasilatu wa jaahidu fi sabri la'allakum tuflihun. Ginnaaw bi ngeen ma gëmee te ragal ma, na ngeen uti wasila ngir ngeen mën a jaayante ci toolu Yàlla bi, àjjana ñeexal leen, ndax ngeen mucc. Ñu ne kon lan mooy wasila? Ñu ne mooy sëriñ. Sëriñ mooy ki lay sax sa njëriñ. Ki lay sax sa njëriñ mooy sëriñ. Moo tax mu commencé si waajur, mu commencé si waajur ci jamono ba mu nekk si biiru yaay. Alxuraan wax ni wa wasaynaa insaana bi waalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn washkur lii wa li waalidayka ilayya masiira. Dénk nañ doomu aadama mu rafetal jëmee si ay waajuram, ndax yaay moo ko ëmb muy coono ci biir coono, feral ko si diirub 2 at. Mu ne na ngeen ma sant, sant seeni ñaari waajur wala sant seeni waajur. Lu waral kon njëriñ googu waajur yi ñoo ko mën a yor jamono bi ñu lay ëmb, bi Ba bi ngay toll ci jamono ji nga war a mën a dem dali Alxuraan, ñaareelu sëriñ bi ñëw na. Kon sëriñ ñett la: kii tàggat na jëmm ji, kii ñëw tàgg war a tàggat xel mi nag, moo la jàngal Alxuraan. Kon sëriñ bu njëkk bi Yàlla moo la ko tànnal, moo la tànnal say wayjur. Waaye ñaareelu sëriñ bi nag, say wayjur ñoo lay tànnal, ñoo lay xool ki nga xam ni jàngaleem ak ay jikkoom doy na, am na fasaa, ñu yóbbu la fa, ñu defar sam xel, jàngale Alxuraan. Mu des nag kii defar ruuxu gi, kooku nag yaa koy tànnal sa bopp. Mu ñetteelu sëriñ bi, ki la Yàlla tànnal, ki la say wayjur tànnal, ak ki nga tànnal sa bopp yow. Ki nga tànnal sa bopp rek, Sëriñ Tuubaa na ko waxta bi rijaal xabla suuba wala hidu saay xuman aw sa raqaba. Ab sëriñ da nga koy seet, da nga koy saytu, da nga koy lambu ba xam nekkul ku waye di. Ku waye di mooy kan? Yàlla nekk fi moom ko gën a topp àdduna, Yàlla nekk fi sa poos dugul dara lu alal. Kon poos yi benn poos lañ am, Yàlla ci war a nekk, mooy suñu xol yi. Kon ki ngay tànn nag, Yàlla wax na la ko mooy kan. Wa tabix sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'lamun. Na nga topp yoonu ki des ci man Yàlla, ki des ci man Yàlla, toppal kooku. Cheikh Moussa fu mu jëm amul benn jubluwaay fu ci Yàlla. Moo roy sangam ba far doon moom. Kaw nii badiwul aalamiina jaay. Sëñ Tuubaa ko wax de. Yàlla mi sos ci nekkam gi ci laa dëkk man Bamba. Kon Cheikh Moussa bu dee taalibu Sëriñ Tuubaa ñu wax wane wane Yàlla, damay àgg ci Yàlla ba nga yëg ko, kon jaay war nañ ko mën a nangu. Waaye nag mooy luñ commencé woon nag, mooy ndigal la, mooy ndigal la. Dañ ko ñàkk, moom mu am ko, moo tax ñëpp ñëpp taxaw weddi woon Cheikh Moussa. Murit wedd na Cheikh Moussa fu mu juddoo, Tijaan yëpp, muy Tiwaawan, muy Ñaseen, waa Kër Baay wedd nañ Cheikh Moussa, Laayeen wedd nañ Cheikh Moussa, mbooleem kër gu fi nekk wedd nañ Cheikh Moussa. Te tey jamono ci maqaamay Cheikh Moussa lañ waxee, ndax ku ñu wax Yàlla gis Yàlla, waaye gisuñ ko de, gisuñ ko de, day kàddu jamono rek. Waaw, gisuñ ko de, ñoo ngi koy waaye gisuñ ko. Gis Yàlla, njàmbe borom daal la ko Yàlla wékk, muy wane Yàlla jamono jii, njàmbe la ko Yàlla wékk. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ba boole ñëw moom, kon ñu gën a góorgóorlu, gën a takkaar la xasaay, gën a góorgóorlu, gën a takkaar la xasaay, ndax kat àgg tur la, waaye nag yaatu na lool ay daraja la. Àgg tur la, waaye yaatu lool ay daraja la. Kon ne tànk ñoo ngi teg tànk di jéggi, di gën a dem rek, di gën a dem rek.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.